Benn waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru diggu bëccëg gi ak ponk yi ca gën a fës: ay gox yu bëri nekk ca diwaanu Kaolack ndangaan ña nga ca ndox ma taw ba lóor. Ñooñu nag di bokk ci askan wi te mbënn mi laal leen, fëgg nañu seen gémmiñ di woote wàllu. Waa mairie ba itam nee ñu ña nga cay jàpp lu ci mën a am. Daañu doxantu ca diwaanu Kaolack ndangaan fekki fa Ibrahima Jàmme. Ca yooyu jamono itam mbënn meeki loraangeem, xam ngeen ne njiitu réew bu Sénégal démb dafa génn ne yokk nañ ci ndimbal li, maanaam jël nañu toll ci 10 ci ay milliards jagleel ko ñi loru ci mbënn mi. Loolu nag bu nu sukkandikoo ci kiñ fi dénkoon ay jamono bërëb bii di ONAS, dafa woon rek ne nguur gi dafa lajj ci plan décennal boobu nga xam ne tegoon nañ ci lu toll ci 750 ci ay milliards. Moom la mu gis rek, Babacar Ndaw, mooy lu jëm nag ci ONAS ñu gën koo dooleel ba mu mën a jàmmaarloo ak xeex mbënn mi. Xam ngeen ne ONAS nag mooy bërëbu liggéeykaay bi ñu dénk lu jëm ci wàllum assainissement fii ci Sénégal. Mbas meeg tolluwaay bi, 50 doomu aadama ak ñeent mooy limab ñi ko amee tey jii. 36 dañ leen ko wàll, benn ba jugee biti réew jaaree aéroport international Blaise Diagne, 21 di ay cas communautaire ñu jël ko te xamuñu fu nu ko jëlee. Beneen ponk, mbokk yi, bu ñu fas yéenee faram fàccee, kenn ci takk der yi nga xam ne ñoom ñooy toppatoo wala xeex lépp lu jëm ci xeetu sinébar bu mën a doon ak kenn ci ay ASP dañu leen a jàmbalu fetal foofu ca dëkk bu ñu naan ñàgg. Ki def lu ni mel di ab sàmmkat, moom sax la mu wax rek, Mamadou Diamanka, ne daf leen a jaawale ki Samba Boy. Askan wa ne nag Samba Boy yi solu solin takk der dañ leen a solal foofu ca ñàgg. Bakary Konté doxantu na fa waxtaanee lu ni mel. Lu jëm ci mbiram Ardo Ñing, xam ngeen ne gendarmerie nag def nañ loolu ñu naan reconstitution des faits, ndax moom dafa joxañ baaraamu tuuma takk der yi rek ne ba nu ko tëyee ca fa nga xamante ne si moom mooy seeni locaux, maanaam bërëb ya ci diwaanu Tiwaawan, dañ ko fa doon matital. Di fàttali moom Ardo Ñing rek ne ñi ngi ko tëye woon ci coowal suuf li judd ca diwaanu Toobeen. Li ci yéeni kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye ngeen taaxee lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Ci ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias, xibaaru di ko bëccëg gi, mbokk yi, dañu koy doore ak nanu ko junjee: ay gox yu bari nekk ca diwaanu Kaolack ndangaan janga ca ndox ma wàcc seeni kaw, nangu seeni kër, jafe-jafe yi juddu. Ñoom askan wi fëgg nañu seen gémmiñ di woote wàllu. Lu ci mën a am, nee ñu mairie ba itam moom la ñu gisagum wala boog ma ngay jéem la mu mën. Ibrahima Diame ak Fally Gueye ñoo toogal groupe Futurs Médias ca diwaanu Saloum.
Diggante quartier Gawane, Xaaxun, oto yi, moto yeeg charrette yi di xuus, ndox mi fees dal ci biir kër yi, donte ne bassin de rétention yeeg dispositif de pompage bi naka noonu ñu ngi fi, teewul askan waa ngi dund ba tey coono bu métti métti.
Gis nga ko, metti rek. Boo xëyee génn sa kër, bu guddee nga ñëw xuus duggaat ci ndox mi, boo raxasoo nekk ci ndox mi. Am na ñoo xamante ni bii tey dañuy dem toggi ci yeneen kër, dañuy dem togg indi añ. Am na ñoo xamante ni bii moom dañuy tux ak seen i lal ak seen i matelas ak tóoj armoire yi. Am na ci kër yoo xam ne ñu fa duggal ma wan la ko, da ngay gis armoire dañ koo kale, tóoj ko ci kaw, kal meuble yi ñu tóoj ko, bu jël bagage yi ñuy toggee dem. Buñ demee ba fii ak 2 mois ngi doog a ñibbisiwaat.
Pape Mbaye Seck ne fii la dëkk, fii la juddoo, fii la màggee, waaye nee na lii la mos di dund, te nee na amul benn yaakaar ci promesse yi nga xam ne kilifa yi def nañ ko defati ko.
At bu jot nii lañ nekkee ak ndox mi. Bu ñëwee dina fi def 2 weer ba 3 weer doog a wàcc. Ñun dañuy pomper suba, pomper ngoon, mais nii lay mel, nii rek nii lay mel. Bu tawee mu yokk, saa bu tawee mu yokk, bu wisee sax ndox mi yokk. Li ñu mujjee wax ci média yi, li ñu mujjee wax bi ñu fi ñëwee, autorité li ñu wax 2021 lay jeex. Daaw ne woon nañu décembre lay jeex, ren ñu ñëwaat encore ne 2021 lay jeex. Nii lañ nekkee rek.
Ci wetu inondation yi, beneen jafe-jafe bi ci biir Kaolack moo di mbirum assainissement. Fi sa suruk ci gare routière bu Nioro, salte baa ngi ne xus fees dal ci biir caniveau yi.
Li may njëkk wax na lii nii du ndoxu taw bi de, fi la ko ndoxu taw fekk. Kooru daaw jéeg ba léegi ndox mi nii lay def ci kaw tali bi. Ñëw nañ fi nag, waaye leen fi rek ni ko ni dañ koo xoos nii rek jaar dem seen yoon. Ndam melet mu njëkk sax moo nu gën a nii ñu ko defaraat, ndax booba ndox mi du jaar nii ci kaw tali bi. Waaye ñoom bi ñëwee ba def leen fi doom ci la ndox mi jéggi nii ci kaw tali bi.
Commencé yàq lii te comme ni ma wax, li ngay gis nii yëpp nag, fu fi nit mën a jóge rek, bu du canal du daal, ñun ñoo ko fi, ñun ñi nga xam ñoo fi liggéey ñoo fi def ba nit ñi di fi mën a jaar.
Lan mooy nag responsabilité mairie bi ci ñaari wàll wi lu jëm ci wàllu inondation yi d'abord? Ci yore wàllu jokko bi ci mairie bu Kaolack tontu na ci.
Lépp lu ñu gestion inondation dénkoon, lépp lu ñu budget kon ci budget sapeur pompier yi, lépp lu ñu laajoon descente courant, ñun ñoo wàcce courant si poste Coofak pour 220 watts pour mun a taal pompe électrique. Fépp fu ñu santoon pompe courant, wàññi nañ leen ko. Lépp lu ñu laaj ci dotation carburant, jox nañ ko.
Ci mbirum insalubrité bi itam, ki yore jokko bi ci mairie bi tontu na ci.
Salte na bu baax parce que dañ ngay curé dem, ñu jël mbalit sottiwaat ko si, te oto mbalit daf fay jaar. Kii fi teewal ONAS bu defoon liggéeyam bu baax, kon duñ toog ba ministre bi ñëw fii di xool. Na def liggéeyam, ñun mee ñu def suñu liggéey pour lépp dox. Loolu mooy la réalité. Kenn ku nekk lañ la dénk da nga ko war a doxal. Bu ñu defoon seen liggéey moo tax appelé président bi, maa ngi réitéré, dama si d'accord, nañ ko wax xaalis bi mu leen jox fu ñu ko def.
Inondation yi nag nu mel ren jile ci biir Kaolack taxoon joriñ ji yore wàllu ndox mi ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam defoon benn doxum nemmeeku, xam le ne kon liggéey bi nga xamante ne sumb nañ ko ngir Kaolack mën a tàggoog mbënd mi ci atum 2021 lay jeex.
Ibrahima Diame, jërëjëf. Ca diwaanu Kaolack ndangaan boobu la ñuy des ak pharmacien yi. Ñoom it dugal nañ seen ab loxo ci xeex bi, ndaxte itam dajale nañu la ñu am jaarale ko ci seen ab kuréel, jënd lu ci mel ni ay moto pompe, jébbal ko nanu ko ñeen ko war a jébbal, ku ci mel ni préfet bu Kaolack. Ña ngay sàkku itam ci seen yeneen naataango ya nekk ca yeneen bërëbu liggéeyukaay mu de ñu def li ni mel.
Pharmaciens yi dañ bokk ci benn ministère, mais ministère boobu waxuñ ministère de la santé tout court, dañu wax ministère de la santé et de l'action sociale. Deuxième boobu nag dañ koy fàtte, mooy social bi. Donc ñun ci yooyu la ñuy dox. Moo tax bu Covid bi amee, dañoo njëkk a ñëw en moins de 24 heures, ñu dajale 1,5 million yóbbul ko gouverneur. Monsieur le ministre de l'intérieur, bu ñu dégloo discours am, ñu xam ne li mbir mi urgent na. Ñu gis situation bi nu mu nekk biir Kaolack ak ndox bi nu mu fi bëree. Grâce à notre cher doyen, ñu gaaw ñu ne nañ mobiliser un montant dans les 48 heures pour jënd au moins trois motopompes boo xam ne mi ngi nii, ñu ñëw jébal ko monsieur le préfet pour mu jëm ci askanu Sine Saloum. Donc loolu mooy suñu rôle ñun pharmacien, mooy action sociale ak action santé. Soo gisee ñuy xeex ay garab yi mbedd, di xeex ay garab yi yu bon, pour yëpp pour population bi la, bañ ñu loru, bañ askan bi loru. Donc su lii amee, dañuy sonné alerte, jóg bàyyi suñu officine, ñëw pour dimbale askan bi, di lancer un appel nag aux autres secteurs ñu ñëw jàpp si, parce que population bi sonn nañ.
Mu ngoog ko mu mel ne mbënn mi bu ñu dellusee itam fii ci Ndakaar, wax tamit ñamu soxal ci Sénégal yëpp, ndax njiitu réew bu Sénégal ñene jël nañu koppar yu toll ci 10 ci ay milliards fas yéene koo def ci xeex mbënn mi. 3 ci milliards di xaalis boo xam ne dañu koy jox directement ñi nga xam ne ñoom la mbënn mi sonal, 7 yi ñu def ko ci xeex bi. Loolu nag bu nu sukkandikoo ci ki fi nekkoon ay jamono njiital ONAS, loolu dafay wane rek lajj gunu lajj, ndax jéem nañu ba tàyyi tële la mu gis nag moom Babacar Ndaw mooy ku ci mel ni ONAS di bërëb boobu nga xam ne dañu ko dénk wàllum assainissement, ñu gën a fexe ba yokk dooleem mu mën a amal ab xeexam. Moom Babacar Ndaw moo nekkoon ganuk Info du matin ci Télévision Futurs Médias. Maimouna Ndiaye lañ ci àndal ak Caafara Ba ci càmbar gi.
Ngir génne ñenn ci askan wi ci mbënn mi, nguuru Sénégal fësal ni 10 milliards ci suñuy koppar daañu leen ko jagleel ngir jàppale leen bu baax. Ki fi doonoon njiital ONAS moom li mu gis rek mooy lii lajj muñu koo weesu.
Nga taxawal benn plan bu ñuy wax plan pour 10 at la, en fait def ci lu mat 750 en fait milliards pour mën a xeex mbënd mi. Tey si tey ngay wax ni 10 milliards ngay teg pour mën a régler problème bi nga xamante ne bi moo am, te problème bi am moo ëpp doole 100 yoon yi nga xamante ne bi jànkoonteel nañ ko woon ci 2012 ak même ci 2005. Loolu wane na ni quand même en fait soit yow plan ba nga waxoon defuloo ko, exécuté woo ko, wala boog nañ ko exécuté baaxul.
Moom jëwriñ bi woon ñu dénkoon ko Éco Village dafa gis rek ni réewu Sénégal jot na mu xoolaat bu baax lépp lu aaju ci wàllu urbanisation.
Xam nga dëkkuwaay aussi foog ñu di ko càmbar, foog ñu di ko seet. Fàq dëkk rek dafa xewi te liñ fi gis quand même dafa mel ni nit ñi tiré wuñ ci leçon. Parce que boo gisee problème foncier yi am yu bari ci gox yi, ça veut dire que rek defuñu planification boo xam ne dinañ ne fii kat zone bii nii la war a tëddee, nii lañ ko war a doxalee, nii la en fait infrastructure yi ci war a dem pour que situation yi bu amee mu mën a am, mu bañ a mën a am yenn njeexital yu metti yi.
Wàllu assainissement nag fii ci Sénégal, mission boobu dañ ko jox ONAS muy doxal, wante ba fi mu toll nii am na lu bari lu des ndax kat seen jumtuwaay yi matul bu ñu sukkandikoo ci Babacar Ndaw.
LONASE depuis bi ñu ko créé ba léegi, moyens yi nga xamante ne bii moom lañ ko war a jox joxuñu ko. Dafa mel ni mooy parent pauvre ci li ñuy wax en fait le secteur des eaux, de telle sorte que quand même redevance même yi nga xam ni moom lay am ci mbirum ndox mi en fait lu faible la par rapport par exemple SD ak structure yu demee noonu.
Moom géographe bi bu sañoon dinañ def audit plan décennal bi nga xam ni tegoon nañu ko fi ci jamonoy 2012. Bu ko defee nee na responsabilité yépp ñu situé ko, xam ana kan moo defoon lan ak lan moo leen ci war a fekk.
Maimouna Ndiaye, Mansour Faye jëwriñ bi ñu dénkoon ay jamono wàllum assainissement ak njiitu réew mi di président Macky Sall dañoo lajj ci lu jëm ci nanu yore mbir mi. Te itam 750 ci milliards yi ñu dugal ci plan décennal bi war nañ koo leeral askan wi. Du sunuy kàddu, colonel Abdourahim Kébé moo xam ne li ni mel ci diwaanu Ndar Géej. Ba mu ca noppee itam la mu ca teg mooy mi ngi sàkku ci Mansour Faye dundu gi ñu rënk ci sàq yi ngal nanu ko génne jox ko askan wi ko moom. Ñu teewlu ay kàddoom, ki ko taataan di Ousseynou Thiam ànd ak Ahmadou Bamba Samb toogal télévision Futurs Médias ca ndax ak li ko wax.
Ku génne 750 milliards def ko ci inondation, tey jii dañu war wax 750 milliards yooyu fan la jaar, parce que gis nañ fi Mansour Faye, dafa naan fii ma taxaw ñëwoon na fi, waaye bi mu ñëwee dafa mel na sax opposant buy wax, alors que moom loolooy wane ni dafay nax askan wi, ndaxte moom il ne faut pas que ñu fàtte ni nekkoon na fi ministre de l'hydraulique et de l'assainissement de 2014 je crois ba 2019, moom moo amee woon responsabilité bi. War nañu wax donc nan la def si xaalis boobu ak lan la defal Ndar. Cela veut dire deful dara, moo tax lan la mujjee taxaw mel na opposant di ñaan président de la République pour mu ñëw secourir Ndar. Bi mu doon distribuer si affaire coronavirus bi, des na yu bari fii si Ndar ñu ngi ko denc si ay camp militaire. Dund boobu naka génne mu ñëw dimbale leen si ñi nga xam ni impacté wu nañu te seen dund yàqu na.
Colonel Abdourahim Kébé kii taataan ay kàddoom Ousseynou Diop la ànd ci ak Habib Seck toogal groupe Futurs Médias wala télévision Futurs Médias ca ndax géej ak li ko wër. Ñu des ba tey ci mbënn mi ca diwaanu Kaffrine itam jot nañu seen wàll ci mbir mi. Maire ba la mu xam ne rek mooy am nañu plan boo xam ne dafa aju ci wàllum assainissement, defar nañu ko ba noppi. La ñu bëgg rek mooy ku leen jàppale ñu daal di koy taxawal. Ñu teewlu ki nga xam ne mooy maire ab Wilane, mooy maire ab Kaffrine, ngeen baal ma, Abdoulaye Wilane la. Kàddu yi ki ko taataan di Oumar Ndiaye toogal ñu ca Ndoukoumane.
Damay wax ne ñu bëri ma laaj lu tax mën a tekk tekk daf maa war, ndax picc buy sab ba picc yëpp di sab sabinam war naa jékki-jékki ne tekk. Kenn dootul wax mbënd ci Sénégal te doo xalaat Kaffrine. Document bii nga xam ne nii mooy PDA wu Kaffrine, plan directeur d'assainissement, depuis octobre 2017 am na. Li des nag léegi mooy volonté politique sincère pour saafara mbënd ak taataa ci Kaffrine, gannaaw bu ñu xamee melokaanu dëkk bi nga xam ne cuvette la. Maa ngi koy ñaan di ko sàkku ci njiitu réew mi, dige yi mu dige woon ñun ak waa Kaffrine yëpp, ndax kat moom moo wax ne ci mandat bii day fexe ñu beral loxo dëkk yu mel nekk Kaffrine. Waaye moo bëgg rek bu mu mel ni mbiri lampadaires yi. Lampadaires yi, président dafa waxoon 1500 lampadaires par capitale régionale, Kaffrine 300 cote dong rek la ñu jox. Jëm ma ne 1500 la ñu waxoon par capitale régionale, Kaffrine 300 cote dong rek la ñu jox. Bu dee beral loxo bi ci wàllu xeex mbënd daa nar a mel ni boobu, wala boog mu mel ni liñ ñu wan a gum ci Promovilles, ah wax dëgg yàlla du ñu ko mën a noppiwaale.
Aywa, bu nu jógee ci mbënn mi, ñu wax itam ci mbas mi. 54 doomu aadama ñooy limub bees bi yokk ci ñi ko amoon. 36 yi dañu leen ko wàll, maanaam cas contact. Kenn ka nag dafa jóge biti réew dugg ci réew mi jaaree ci sunu aéroport bi di aéroport international Blaise Diagne. 21 ñoom xamuñu fu nu jëlee jàngoro ji. Dañuy teewlu docteur Ousmane Gueye, mooy directeur u SNEIPS, mooy roon kàddu bés bi ci ministère de la Santé.
Ci 1317 test yu ñu jot a def, 58 ñoo ci positif, maanaam 36 cas contact, benn cas bi ñu jéegaane bitim réew mu jaar ci aéroport international Blaise Diagne, 21 cas communautaire ñi jot leen a gis ci gox yi may lim: Kaolack 2, Almadi 1, Bignona 1, Dakar Plateau 1, Diamniadio 1, Mariste 1, Mbour 1, Ñaar Tali 1, Nord Foire 1, Mbao 1, Ouakam 1, Ouest Foire 1, Richard Toll 1, Rufisque 1, Saint-Louis 1, Sangalkam 1, Thiès 1, Yeumbeul 1, Yoff 1, Ziguinchor 1. 88 ci ñu ñu hospitalisé woon wér nañu bésu tey. 34 ñu ngi réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb talaata 8 fan ci weeru septembre 2020. Ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana. Ñeneen ñi ci des hôpital ñoo ngi tane bu baax. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk, Sénégal wàññi na 10,402 cas positif. Ci ñooñu 10,176 wér nañu, 293 ñàkk ci seen bakkan, mu des 3632 ci hôpital yi.
Nekkoon docteur Ousmane Gueye di kilifa gënu dénk SNEIPS, yoroon kàddu bés bi ci ministère de la Santé. Ñu des ba tey ci xeex lu jëm ci wàllum mbas mi ak ministère bi ñu dénk njàng mu kawe mi ak itam lu jëm ci wàllum gëstu gi. Dafa jàpp rek ne xeex bi bu nu ko bëggee matal faaw itam ñu dugal ci gëstukat yi. Ba tax na jëwriñ ji nee na lu toll ci 200 millions yu tegal juróom ak itam taxawal ab observatoire scientifique technologique ñu ngi koy xaar. Moom Cheikh Omar Anne, démb ñu ngi doon jox ay financement yu jege 100 ci ay millions ci ay gëstukat yoo xam ne ñu ngi leen xayma ci 18. Ñu teewlu kàddu yi ca ndaje ma la ko yëkkati ci teewaayu Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb, toogal groupe Futurs Médias ci diwaanu Tëngéej ak li ko wër.
Parce que recherche tamit, gis ngeen bu ñun ñi taxawee recherche amee résultat, xaalis bi day ñëw. Mën na am xaalis bi mën na yéex a bañ a ñëw, mais bu résultat recherche ñëwee rek day indi xaalis. Te comme li suñu borom laboratoire yi, suñu chercheurs yi, li ñuy def tey, ñu ngi liggéey liggéey bu xarañ, am nañ ci yaakaar ne loolu dina ñëw. Moo tax ñun ñu jël ne dinañ génnee ci suñu budget propre ministère de l'Enseignement supérieur, de la recherche 205 millions. 205 millions yooyu tey génne nañ ci 205 millions, te génn nañ ci juróom-ñeent ak juróom-ñaar nga xam ne dañ koy jox ci projet yi nga xam ne tey ñun gis nañu ne ñi ko présenté ak ni ñu ko présenté na egg nañu ci étape bu nga xam ne dinañu mën a jàppale pour ñu commencer liggéey bi ci lu mu gën a baax. Bëggoon nañ def lu ko ëpp, mais dinañ ko def. 105 millions yi en tout cas dinañ pare na. Bu projet yeneen pare ñu def ci, mais tamit wuti xaalis bi ci biti, pare nañ ci loolu, ñu ngi ànd ak ñoom ci loolu.
Aywa, bu nu jógee nag ci lu jëm ci mbas mi, ñu wax itam ci bac année 2020. 15 candidat, di 15 ndongo ca centre Malick Giri Gueye, ñoom nag ca diwaanu Caajaay, dañu leen a affiché woon, maanaam fësal seeni tur ne dañoo am bac bi ba noppi itam daal leen di envoyé ay message wax leen ne dañoo juum. Lool nag naqari lool ndongo yi ak seeni wayjur. Lu ci mën a am, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yore liggéey ba ne ak njuumte la rek. Ci noonu dañuy teewlu Seynabou Thiaw, bokk ci wayjuru ndongo di nekk ci lycée mixte bu Caajaay. Moom nag mi ngi jokkoo ak kii nu toogal ci diwaanu Mbour di Abdourahmane Diallo.
Dañoo proclamer les résultats, élèves yi dem xooli seen tur yi, fekk ñu affiché fa ay liste ci jury Malick Gueye. Léegi bi ñu affiché liste yi, xale yi xool seen tur, gis que ne seen tur yaa ngi foofu ci liste bi nga xamante ne moo nekkoon liste admissible yi, mooy c'est-à-dire liste bi nga xamante ne élèves yi war a def deuxième tour fa lañ nekk. Léegi ba ñu ñibbee, woo seen parents yi, informé leen que ne dañoo admissible. Ñu toog ba pendant dans la nuit, ñu envoyé leen ay SMS disant que dañ leen a ajourné. Mu nekk une chose qui était un peu contradictoire, parce que mënoo dem gis sa tur, ñu envoyé le message ne la da nga kii da nga da nga da nga dañ la ajourné. Léegi fekk informé nañ seen parents yëpp, ñu dem le lendemain jëli seen relevé de note, puisque dañ leen waxoon à 10 heures ngeen ñëw jël ko. Ñu dem, ñu ne leen yéen daal bokkoo leen ci, dañoo defoon erreur et tout. Waaw, léegi nag loolu mooy suñu problème, ñu bëgg a leerlu ba xam affaire bi nu mu demee, parce que loolu dafa xaw a jaxasoo ci boppu nit ñi quoi. Waaw, léegi en tant que parent d'élève, ñu bëggoon a lancer un appel pour que affaire bi xaw a leer quoi, ñu xaw a am ci ay énoncé yu leer, yu explication yu xaw a clair et tout. Waaw, voilà, c'est ça.
Aywa, ñu wax ak ci leneen, muy kenn ci takk der yi xeex lu jëm ci sinébar yi ak itam benn ASP dañ leen a jàmbalu fetal. Ki am li ni mel di ab sàmm ma nga amoon ci dëkk bu ñu naan ñàgg. 2 fan la woon ci weeru sàttumbar bi nu génn. Loolu nag indi na ay coow. Moom mi nga xam ne nag moom mooy sàmmkat bi ne daf leen a jaawale woon, leen teg leen ay sàmba boy. Waa ña nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ci diwaanu ñàgga ne lu ni mel da leen di faral di dal, ndax am na sàmba boy yoo xam ne dañuy mbubboo turu takk der yi, ñëw ci seen dëkk di jël. Bi ci mujj rek, ñaari téléphone portable ak itam ay koppar la ñu fa jëlee. Bakary Konté delluwaat na ca diwaan ba, ñu teewlu gëstu bi mi ngi ànd ak ku ñu naan Xaali Jàmme ci caméra bi.
Bi nag tax na ba benn policier ak benn ASP daal di am ay gaañi gaañ diggante Sinthiang Cissé ak Sinthiang Malé. Loolu nag ba léegi mu ngi nekk débat ak contradiction, ndaxte population ñi ne ndaw boobu nekk sàmmkat Mamadou Diamanka, kooku sax dafa am benn braquage boo xamante moom lañ ko tegal ci yoon bi. Amadou Balde moo nekk porte parole bés bi.
Mercredi guddi bi la action bi amee. Mamadou Diamanka moom tamit du jógee ci nekkam ti ñibbisi, gaañ agressé ko. Bu ñu koy gisee rek, directement ñu door ko jaasi, mu daanu, gaa yi fetel ko, mu jànk tuuti tànk. Moom tamit riposté, légitime défense, mu laal ñu ñaari ñëpp.
Accusation yooyu nag, fu mu nekk nii, police des stupéfiants nekk fii ci diwaanu Sédhiou, ñoom weddi nañ ko, ndaxte dañu nekkoon patrouille ci gox boobule. Yoro Mballo nekk maire bu Ñanga di leeral.
Incident bu am tey mooy que gosse bi c'est du trafiquant. Gosse bi daa demoon ci troupeau bi, daa demoon ci garde di delloo këram. 23 heures la daje ak gars yi. Gars yi nag intercepté ko.
Zone bi nag mu ngi nekk frontière ak Guinée Bissau. Banditisme yi dafa am doole, ay faux policiers ak faux douanier. Fu mu nekk nii askan bi nelawtuñu.
Ñu ne ko wàccal sac bi, lu nekk sac bi? Mu ne li samay bien moo fi nekk. Ñu jël xaalis bi ak ñaar téléphone bi, ñu jël ko ak carte d'identité plus sac bi yëpp, ñu yóbbu ko. Ñu ne ko ñun nous sommes de la douane, léegi bu suba bu bor setee nga fekk ñu ci bu douane. Léegi bu ñu demee foofu douane bi, douane ñee ko benn nit ci ñun, benn élément manqué démb.
Maire bu Ñangaan di ne dañu bëgg procureur bi daal di réagir suñu mu gën a gaawee.
Li ma ñaan daal procureur de la République nga xam ne moo nekk maître des poursuites, ñu ouvrir benn enquête bu am solo ci zone de Nianga, parce que maa ngi koy fàttali daaw ci jour Tabaski, à pareille heure tamit la woon, benn équipe bu armée bu doon attaqué benn éleveur, ñu rey ko sur place.
Population yooyu nekk ci commune bu Nianga ci département bu Goudomp di ñaan justice bi daal di baal kooko di Mamadou Diamanka nekk sàmmkat, ndaxte ñu ne buñ ko arrêté ba léegi coow li bëri na loolu. Ba pare ndaw bi dafa mel ni ñoom lu ñu gis te dañ ko tooñ, parce que ñi ne ñoom ñoo ko tegal embuscade.
Bakary Niaga nekk foofu ca diwaanu Balantakunda, la ñu fay gis itam ci jafe-jafe mu aju ci jur gi bari na. Càcc ak jur dañu ko fay nemmeeku ne ñu daanaka ay bés bu ne ñu càcc ak jur gi jaarale leen fu mel ne Guinée Bissau. Loolu nag indi na ay loraange ba tax na sax ne ñu léeg-léeg sàmmkat yi bu ñu leen faatu defal nañ leen ay gaañu gaañu yu mitti. Dañuy teewlu merab Ñagga Yoro Mbaalo lay wuyoo, mi ngi sàkku nag ci njiit yi ku ci mel ne ministre de l'intérieur mu àddu ci ba noppi itam fexe rek ba autoriser leen, maanaam jox leen sañ-sañ ñu yor lu mel ne ngànnaay. Ñu teewlu ko.
Boo waxee Nianga rek nga ne zone de vol la. Maa ngi fàttali demoon naa ba ci ministère de l'intérieur wax ko, en tout cas damaa bëggoon au moins defoon naa benn requête daal, ñu au moins ñu autoriser les éleveurs ñu am autorisation port d'arme, parce que lii mënuñu ko nangu depuis 3 ans, 4 ans. Man mii daaw jëkk jëloon naa sama nag yi fii, dem naa ba Guinée. Actuellement boo demee ba Guinée, boo trouvé sa bëgg doo ñemee wax ci sama maa ko moom, boo ko waxee ñu arrêté la, wala au retour ñu xaar la ñu fetal la. Depuis 3 ans, 4 ans, vol bi daal dafa installé carrément ci zone de Nianga. Maa ngi wax on le bureau des éleveurs nañu jóg def benn requête, ñu dem rencontrer les autorités compétentes, ñu leen en tout cas lii moo am vraiment ci commune de Nianga. Ñoom dañoo am formalité, dañoo am un bureau bien formé, bien régulé. Nañu def benn requête bu am solo mu jëm rencontrer soit le procureur de la République, soit le commandant de brigade, ou bien les autorités compétentes en tout cas de la, parce que lii doy na, lii daal vraiment doy na sëkk, doy na sëkk, metti na tamit nag.
Ñu leen ko xoon ci boppu xabaar yi, mbiram Ardo Gningue, gendarmerie nag mi ngi daal dina amal loolu ñu naan reconstitution des faits ci brigade de recherche bu nekk ca Tivaouane. Bu leen ko déggee nag mooy fexe rek ba amalaat mbir mi nanu jàpp ne noonu la amee woon, ndax moom Ardo Gningue dañu ko tey woon ci coowal suuf la juddu foofee ci diwaanu Tobène. Boobaak léegi nag am na ay ayu bés ku ci mel ni au commandant bu gendarmerie daal di xalaatoon sax wala boog sàkk woon ñu ibbi ab enquête gannaaw ba moom Ardo Gningue xamale ni fanu ko téye woon dafa am ay takk der yoo xam ne dañu ko doon mettital, ñu naan ko torture. Loolu nag tax na ba section de recherche moom déglu woon na ko Ardo Gningue, waaye itam déglu woon yenn ci ay takk der. Mbir la moo xam ne rédaction bu Télévision Futurs Médias dina leen ko toppal ci na mu gën a yaatoo. Yegsi nañ ci ponk bu mujj li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndajem daar daar di réunion d'urgence gi président Macky Sall woote woon démb ca palais ba ngir doon ci waxtaane nees di def ba taxawu askan wi nekk ci inondation. L'Observateur xëy na di ñu détaillé na ndaje ma demee woon. Ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye ma nga ca woon, ministre des finances di Abdoulaye Daouda Diallo ma nga fa woon, Omar Gueye ak Mansour Faye ñoom ñaar ñëppit mësoon a doon ministre assainissement ci réewum Sénégal. Yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall woowoon na leen ca ndaje ma. Ca ndaje moomee L'Obs tegal ñu ci ne fa la njiit réew mi Macky Sall xamle 10 milliards yu état bi fas yéene génne ngir taxaw ci tàng-tàng bi ci problème yi inondation yi. 10 milliards yooyu yéenekaay bi tegal ñu ci ne du lépp mooy dooni koppar, ne am na ci 1500 tonni ceeb yoo xam ne japonais yi ñoo ko mayoon Sénégal des ko cay boole. Enquête sa plan de Macky Sall la ko tudde, mu di 10 milliards yu mu joxe, 3 milliards yi ci askan wi lay dem, 7 milliards yi ca des ñu jox ko service public yi gàlloo xeex waame gi ci réewum Sénégal, ñu ci mel ne waa ONAS ak waa Pompia. Journal Sud Quotidien moom it xëy xibaar bi ci xëtamu njëkk ba tuddee ko plan d'urgence bu Macky Sall, mu di 10 milliards yu Macky Sall wax ne état bi dana ko génnee ci nafam ngir taxawoo ko askan wi loru ci waame gi. Le Quotidien bind ne Macky Sall soobu na ci ndox mi, taxawal plan bu mu tuddee plan d'urgence ba jël 10 milliards dugal ca. La Sénégal moom it noonee la ñu ko xëy xibaare, Macky Sall génne na 10 milliards ngir jàppale ko askan wi seeni gët xonq ci waame gi, waaye wut ci jumtuwaay ngir ngaccal leen ci ndox mi leen génne seeni kër. Vox Populi gis ne 10 milliards la Macky Sall taw ci kaw lora foni inondation yi. Vox dolli ñu ci ne 750 milliards yi ñu doon wax ci plan décennal lutte contre inondation ko yóbbu saraxal ko ndax ndox mu yóbbaale na ko. Macky Sall wax na démb ba sottal tudd ko fenn. Li am ci réew mi ci week-end bi ba ju askanu Sénégal ci fitna, journal bi ne nañu Macky Sall ba mu cay wax ci ndoddal changement climatique la ko gàll. Le témoigné nañu inondation yi am ci réew mi, njiit réew mi climat bi la ko jéñ. Les Échos nañu Macky Sall dafa yeb nit ñi nu ñu mën a dundee lu mel nii ci réew mi, ay inondation am fi, yàq fi lu bari, yàqal fi ñu bari, muy wax waxi ndox mu taag ndox muy walangaan, ñu ne déet na waay muy jaay ngott ak nay ak walakaana, amu ci benn taxawaay bu dul naan def na 10 milliards ci plan Orsec bi te 3 milliards yi dañu koy séddale sinistre yi. Birahim Seck bu Forum Civil ne ñu ci xët mu njëkku yéenekaay.
Bi li gën a ñaaw moo di lu tax lu mel ni fu mu amee ci réew mi rek, ñi jiite réew mi jàpp ne xaalis akub ceeb a koy saafara, mooy dalal askan wi, dalal seenub dënn, génne leen ci mer mi ñu nekke. Loolee jekkul, jaaduwul. La Tribune nañu discours bi mu def démb ci inondation yi moom Macky Sall du waxi dara. 10 milliards yi mu annoncé, 10 milliards yi alibi la ko Tribune jàppe. Suur soo mel ne ku naan ko ndax nga sañ ko wax. Macky Sall wax na démb ba ne gër géex, wax lépp, fàttee wax ci li am solo, ne yéeyul yàbbi benn yoon ci 750 milliards yi ñu ne woon dañu koy dugal ci plan décennal lutte contre les inondations. Nanguwul it benn yoon ne moo ko nguuram dañoo lajj ci mbiri inondation yi. Président national di Macky Sall ak première dame nationale di Marème Sall, Soleil national mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkk jëf ju rafet ju ñu def démb jëme ko ci askan wi ndox mi sonal. État bi génne na 10 milliards. Marème Sall, première dame bu Sénégal, solow dàllam démb dem ba ci Pikine, 16 commune ya fa nekk, mu jébbal leen 20 moto pompe ak ñeent, 10,000 litres yi carburant ak juróom benn, 50 tonnes yi ceeb, 5000 litres yi diw ak 20 tonnes yi suukar ak juróom. La Sénégal nañu dem gi Marème Sall, première dame bu Sénégal, demoon démb nemmeeku ji askanu banlieue ba ak ndimbal maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo moo yàq way wa. Moom nijaayi Macky Sall, jéppi gu ko askanu Pikine wi jéppi moo tax démb ba mu ànd ak première dame bu Sénégal, fu mu ne yunn rek moom Abdoulaye Timbo, brassard rouge ak yuuxoo ya fekk ko fa.
Mu ngi noonu, Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy sant bu baax di ko gërëm, sant leen yéen tamit.